Topp rumeur bi, mais Sénégal yi peut-être ñu ngi soog a am confirmation bi, te confirmation bi sax moom moo ko avoué ci enquête yi.
Waaw Bamba, loolu laay wax. Xam nga tey jii ni booy bu fekkente ne da ngay sàng nit ki sutura ba mu taxaw ne carrément tey jii kat man maa def loolu, kenn mënatu ci dara. Wax fa dëgg Yàlla, kenn mënatu ci dara. Man comme dama ciy jaaraat rek.
Moo ne dem na moom.
Kan?
Maa ne ma ne fu mu taxaw moo ne amatu fa yoon.
Mi voilà, yow nga gis jëmmu Pape Cheikh, boo ko gisee da nga naan kii góor Yàlla bu dëgër la, góor góor dëgg. Macha Allah, di def activité am, di liggéey. Esprit nomade bleu bi mu fi génnee, nit ñi naw ko ci muy kaf ak nit ñi, di reew ak nit ñi, podcast bi muy def ak nit ñi, confidence, di waxtaan ak nit yi, di génnee li nekk ci moom, joie de vivre bi nekk ci Pape Cheikh. Tey ñu bëgg a retourner ne kat moom mu taxaw ne carrément moom ki sant Dieng. Bugguma sax Doudou Dieng mii kat sama copain la. Lii dafa ñaaw en fait. Sama copain la. Tey jii nii yow jabar yi nga jotoon am, te am na première jabaram bi nga xam ne jotoon na sëy ak moom, mosoon na wax bi genre rumeur bi, nit ñi gëmuñu ko woon parce que dañ jàppoon ne xale bi dafa bëggoon di dem di def lu ko neex rek. Mais te
D'après Kouthia.
Avant Kouthia.
Mais d'après Kouthia moom, xale bi waxalu ko boppam ne, mais Kouthia moo wax ne xale bee ko wax.
Xale bee ko wax, mais j'ai eu man am naa man li may wax, je parle en connaissance de cause. J'ai une copine.
Responsabilité.
Non, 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 attends, j'ai une copine boo xam ne copine am la. Si, si, je sais que tu me protèges, Bamba. J'ai une copine boo xam ne copine am la. Mosoon na ma wax genre wax yi, da doon waxtaan ak ku jigéen kooku noonu, waxoon na ma genre yi, mais loolu yàgg na, man gëwuma ko woon. Comme rek parce que ñi fi nekk di efféminé, ñooñu ngay jàpp ne ñii kat ay góor jigéen lañ, ñu baal ma ci kàddu yi. Mais tey ji nii jëmm Pape Cheikh Diallo doo ko gis tey nga ne kii kat lii la. Dafa nekk loo xam ne en fait lii ku te Pape Cheikh, je peux dire Sénégal mun naa ne bëriwu fi noonu parce que ñëpp a bëgg Pape Cheikh ndax calme, mën a kaf ak nit yi, mën a reetaan ak nit yi, ku ndaw mën na ko taxawloo. Man loolu mën naa ko seede ci moom. Mais nii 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 jëmmu Pape Cheikh ñu ne kat moom kat kii moo nekkoon faram, dafa sax ñaaw. Papam nan la koy dundee instant bi? Yaayam, doomam bu jigéen, doomam bu góor bi du moins Mouhamed, naka la koy dundee? Viviane bi nga xam ne moo nekk proche am, démb rek man sama benn copine encore, jëkkëram ñoom ñoo bokk na ci ñu leen arrêté, nee na ma Viviane dem na fa, mais ba tey bàyyiwuñ ko mu dugg pour gis ko, fa la obligé taxaw ci otoom.
Dañu xarit.
Ba pare réew mi jaxasoo na jaxasoo boo xam ne ñun sax à la fin yow ñun duñu wóolantante, kenn du xam kan mooy giwin bi, kenn du xam kan mooy borom ñaari tuur yi. Kër yi dina yëngu de ngoone.
Mais Yàlla xam na lépp parce que
Ba pare bu ñu làq doom dóor doom ngir Yàlla war a sulilaay, feebar bu fi dugg si la. Ñun ñëpp ay njaboot lañu.
Duñ protéger.
Feebar bu fi dugg si la, bu amul làq doom, amul dóor doom. Képp koo xam ne yow kat seq nga ak diw lii, jéema la dem nga xool naka ngay defee, parce que lii tamit buñ ko continuer dina raatu ci biir Sénégal, te bu yaatoo rek tey jii ni mooy loolu.
C'est important, c'est important. Alors mi ngi noonu Ngoné Diab, papa bëgg naa nga bàyyi ci xel ci li may wax ni Ngoné, c'est vrai que dafa mel ni da nga jot ay menaces depuis démb par rapport ak mbir mi bi nga commencé di ko traité.
Waaw, man daal ay appel laa ci jot ak yooyu, ñu naan ma.
Ñooy dëgër
kay. Di la menacé quoi.
Ñu naan ma.
Parce que foofu laa bëgg a ñëw.
ñun ñooy ñun ñooy ñun ñooy jaajëf wala boogeeg yooyu.
Dama bëgg a ñëw ci Mame Matar
Li ngay toog di wax ak yooyu, ñun ñooy jaajëf wala boogi ak yooyu ak yooyu. Moom man moom, soo ma wooyee sama téléphone bi maa ko moom, waxoo ma lu am intéressant, waxoo ma lu am fulla, waxoo ma lu am fayda, dama koy te parce que fi ñu waxu foofu xasan. Parce que tey boo la toogee ba di la woo naan la waaw li nga wax waroo ko wax, jaajëf wala boogi waroo wax nangam, lu tax nga naan jaajëf wala ñun ñooy jaajëf wala boogi di dëggal seen bopp. Comme jaajëf wala boog yi ni ma koy waxee, ñi nga xam ne dañuy entraîner, boo leen gisee doo leen ko teg ci saa su ne, loolu dafay am ci saa su ne. Mais lu tax tamit Bamba, sénégalais yi mënuñu gëm, mënuñu nangu ne Pape Cheikh ci lii la bokk wala ci lële la bokk? Parce que mooy am chaque jour li nga xam ne moom la ñuy faral di gis góor jigéen, mooy nga gis kenn mu diwu, nga gis ko mu wiccaxu, façon de parler buy dox comme ni ñu koy defee, dooxal seen digg, sànni seen taat ci diggu ginnaaw, ni ñuy biijoo, manière yi ñuy sol chemise yu jigéen, tubéy jigéen ak yooyu. Mais dafa nekk ci beneen, dafa am beneen facette boo xam ne moom moo am tey. Pape Cheikh bi nga xam ne nit ku rigolo la, Pape Cheikh boo xam ne bu toogee ak oustaz, su oustaz waxee dara, bu dugalee benn baat mu neex nit ñi kafree ko, muy man di sénégalais ak yépp. Tey Pape Cheikh amul noonu, ñépp a ko bëgg. Kon tey loolu bu demee Bamba ba mbir mi am, loolu bu demee tey ba nga gis ko, lii moo tax sénégalais duñ ko gëm. Duñu ko gëm ne diw dafa bokk ci nangam ak nangam. Xam nga ñoom boo duggee seeni gaam wala boo waxee seen wax dañuy woo, parce que man xam naa seeni termes yu ñuy utiliser, xam naa seeni wax. Xam nga sànq wax naa la fi ay miir bu weex beeg yooyu noonu, xam naa seeni terme ak seeni mbir ak yoo xam ne moom la ñuy utiliser wala yu ñuy wax ak yooyu.
Moo tax am ñu ci woo, ñi ngi ma wooyee ba dëkk bu sori ba. Du ma ci wax. Wax nañ ma ba wax ma ñoom siège bi ñu dëkk, fa ñu dëkk ak yooyu, ba ne ma yow li ngay wax noonu nangam. Kon yow dem nga ba xam ne ñun ay seytaane ñoo ñu koy defloo. Kon xam nañu ay seytaane ñoo ñu koy defloo. Am na ci ay nit ñoo xam ne woo nañ ma ci démb, wax ma carrément nu mu ko dundee, loo xam ne rus naa di leen wax ne ci bërëb bii wala diw benn éducateur ku leen doon jàngal, ku leen def nangam moo leen ko wax. Te am naa ci koo xam ne nekk na ci benn lieu, woo na ma, wax na ma ne nangam goo xam ne bu ma nekkee xale nangam nangam kii moo ma ko defoon, mais maa ngi ci dëkk boo xam ne su ma gisee góor man du ma ànd ak sama sago. Waaw, wax na ma ko ba demal, su ma gisee góor du ma ànd ak sama sago, nangam ak nangam ak nangam ak nangam daf may dal. Ba mës naa dem ci benn marché, gis benn góor gu rafet, àndatuma ak sama sago, mais dama koo laal, laal ndiggam, laal fii, mais kooku balaa laal la ci suweenam, mais daf maa talaata pes ma wala dara, ma ne ko tayuma ko parce que vice la. Kon moo tax ma ne sànq am na ñoo xam ne ñu koy dund nangam, mais am na ñu ma woo confirmé ne ñun nangam lañu te nangam la ñuy dund parce que nangam ak nangam moo am. Man maa moom sama téléphone, fulla ak fayda, boo ma woowee tooñ ma kafree ñu waxtaan ci. Mais boo bëggee dépasser les bornes, bëgg ne li nga ma wax la nga ma def wala dara, puis ku ci nekk am nga droit nga dund lu la neex, ndax Yàlla suñu borom moo ñu sàq. Tey bu ñu neexoon tey, tubaarkàlla macha Allah, minute mu def ñu doom. Bu ko neexoon tey minute tey li ngay def tey mu di la gis, loo nëbbul Yàlla suñu borom waroo ko nëbb kenn. Am na ci loo xam ne xale yi dañ koy def te teyuñu ko, am na ay vice wala nga nekk xale ñu yàq sa àdduna, yegg ci yow def loola loo xam ne te mbir mi sax la dafa ànd ak seytaane. Heure boo ko defee, boo nee dama koy bàyyi, bu sax ba yëngoo da nga koy wëri. Imaginel ku nekk ci biir marché bay gis moroomu góoram, góor gu rafet, góor gu jantal, nga làmb ci suweenam loolu laal laal maanaam ay yëfam pour yow, pour draguer ko, parce que moo lay won ne tayetuloo ko. Am na ñoo xam ne nag xaalis moo leen ci dugal, am na ñu ci ut kayit loo xam ne pour ñaari tur. Tey am na ngoo xam ne tey da ngay nekk Sénégal, nga dëkku jógee dem Gambie wala nga dem beneen dëkk, dem ut fa li nga xam ne mooy asile pour wane na borom ñaari tur laa, wane ne ndax borom lesbienne laa, wane ne ndax nangam laa. Su ko defee ñu utal la ci kayit nga mën a dem tukki. Am na ñoo xam ne duñu loolu, mais dañ koy def pour mën ci am kayit pour tukki. Am na ñoo xam ne dañu koy dund, ñii dem na lesbienne laa, nangam laa, nangam pour ci kayit pour tukki. Am na ñoo xam ne dañ koy dund, am na ñoo xam ne dunduñu ko.
C'est bien.
Man woo nañ ma démb ba tey, ñii di avouer, ñii di wax ak ñii di wax nangam ak yooyu, mais dañ ciy ñaan Yàlla suñu borom. Képp koo xam ne seytaane moo la ci dugal, wala alal dugg la ci, wala nga def loo xam ne tey jii nit def loolu, def loo la ko ba nga nekkee xale nga màggaale ci, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla raxas boobu seytaane loolu seen xel ñu dañ, parce que am na ñoo xam ne tamit, Bamba, l'argent facile moo leen ciy dugal.
Très bien.
Waaw.
C'est important. Alors Ngom Talif, tu as suivi, j'espère, Mame Matar Gueye Jamra ak Abdou Khoudia, ñu ngi koy féliciter de passage. Donc voilà, émission bi nga xamante ne bi def nañ ko, révélation yi nga xamante ne bi Mame Matar Gueye Jamra def na ko, mooy wax dëgg Yàlla pression internationale yi nga xamante ne bi dañu koy jot ci wàllu ngóor jigéen. Donc muy alerter procureur bi di ko wax ne ko na def attention, sinon dinañ ko wax mu bàyyi leen noonu.
Waaw, seetaan naa ci benn extrait rek, parce que nag comme weekend bi damaa génnoon, xañ na amu woon temps trop pour seetaan lépp. Mais am na lu ma ci bàyyi xel lool, mooy Mame.